Après ñu ni léegi yaa ngi waat demi final.
Demi final, waaw. Non, damaa demoon final. Xam nga gala bi, Garga 6 points la am. Man ma am 9. Génn sama poule.
Boobu Garga super étoile daan.
Waaw, moom fee poule bële la bokkoon quoi. Beneen poule bi, poule A la woon ak poule B. Moom poule A la bokkoon, xam nga poule B xaw ma woon kan moo nekkoon A sax, waaw.
Waaw, Saloum Saloum assurance.
Assurance ak ñooñu, ñoom Aliou ak ñooñu la bëreel quoi. Comprendre nga, léegi moom mu jël 2 foofu, man ma jël P fii 9 points. Saalum Saalum am 9 points fële. Léegi ñu war a daje ma ak Saalum Saalum final. Gars yi xam nga duñ ko waxtaanee ba léba jëwaat ko noonu, xam naa.
Mais bi nga ko déggee, am nga lu la metti?
Trop, kalaame naa ko fu nekk. Waaw.
Waaye doo ci mën dara.
Waaw, woo naa ñu ma waroon woo yëpp si làmb, xam nga, pour ñu jàpp ci affaire bi bañ am, mais xam nga rek.
Ñu ne
xam nga, waaw, ñu ne da ngay bëre, da ngay bëre nii nii, expliqué.
Far Yàlla nga ñàkk.
Ma dem bëre ji ñàkk, waaw. Ci laa defaat Yàlla nag, xam nga Yàlla moom du juum. Affaire bi tourné waat nag.
Ndeysaan, ngeen dajewaat.
Ma bëreeg Alioune Seye daan ko.
Waaw. Sa combat ak Saloum Saloum.
Après bërewaat ak Saloum, ma ak Saloum Saloum bi waroon bëre final bi, ñu dajewaat.
Ñu daje.
Ma daan ko.
Nga daan ko.
Xanaa jël naa galaa bi.
Jël nga galaa bi. Kooku mooy
Waaw, noonu la waroon demee nag tamit. Noonu la waroon
Mais bi làmb ji taxawee, sa xel yëpp dafa dem ci galaa ba. Xam ni nag final bi nga doon jooytu. Fi mu ne moom ñëw na.
Yàlla def na ko, waaw. Noonu la demee, far Yàlla may ma ci ndam. Noonu la demee.
Nga jóge ci Saloum Saloum, koo amaat?
Ba ma jógee ci Saloum Saloum, kon laa bëreel.
Bi nga jógee ci Saloum Saloum.
Parce que bëreewu mag Forza.
Forza.
Forza, waaw. Ba ma jógee Saloum Saloum, ma toog un an, 2 ans bëreewu ma. Trois.
Mais tamit combat boobu faaw ñu taxaw ci l'an 2000. Ndax l'an 2000 dafa ñëw, gars yi jàpp ni l'an 2000 day ñëw affronter, mais làmb jooju ñëw yomb.
Yomb, waaw. Gis nga, noonu la demee, xam nga nag làmb boobu boo xoolee.
Xam nga léeg-léeg en général l'an 2000 loolooy jaaxal nit ñi, léeg-léeg l'an 2000 day ñëw nga ni kii du l'an 2000. Waaye léeg-léeg l'an 2000 ñëw indi beneen l'an 2000.
Non, làmb noonu la, xam nga làmb boobu boo xoolee li ma si indi si état. Maa Forza. Li ma si indi si forme, mosuma ba may bëree ba léegi mosuma indi forme boobu.
Fonk nga làmb jooju.
Waaw, làmb boobu li ma si entraîné mosuma ko entraîné. Ci laa yéegee ay diin, weeru koor gi yëpp dama ko yëg diin. Dama sama làmb en général du ma doon yëg diin, dama doon daw si suuf si, contact, dem salle, affaire yi. Mais combat bi dama ko respecté woon. Léegi nag bu ñu nekkee si géew bi nag, bugguma woon bëree bëree bi gaaw yooyu, dama ko bëggoon lottal comme xam nga.
Da ko bëggoon noggat.
Waaw, dama ko bëggoon noggat. Far nag xam naa extra, xam nga moom. Équipe bu mag lañ nekk, lan leen nangul loolu quoi. Seen stratégie, xam nga, cadrel booy bi su liyee rek.
Mu écran.
Dal ci kaw, waaw, mu écran balaa maa génn foofu nag laa defee cuune.
Ndax da nga doon dëggal sa bopp ni doo génn.
Waaw, dama waroon génn ñëwaat. Foofu laa juumee nag, mu plaqué ma, xam nga.
Nga ñëw Farouz ni tey mu ray.
Waaw, ci laa dem daan Farouz, après ci laa gëj a bëri nag.
Mais sa digganteeg Farouz tamit, Farouz moom dafa ñëwoon jàpp ni moom it dalay jàpp rek lem. Wala Bébé Saloum moo yàgg Bébé Saloum.
Waaw, Bébé Saloum laa, waaw, foog naa Bébé Saloum laa bëree, foog naa soog a bëree Forza.
Yàgg Bébé Saloum.
Waaw, Bébé Saloum laa bëree après 2 ans. Waaw, Saloum Saloum, Bébé Saloum, après année balance 2 ans, troisième année bi laa jël Forza.
Ci après ci nga am Forza. Ndeysaan. Defe naa ni comme niñ leen koy waxee saa su ne rek, kooku mooy l'an 2000, yàgg bëre, yàgg indi ndam loo xamante ni it daan na ko indil Sénégal. Waaye l'an 2000, fi mu ne nii nag, buñ nee l'an 2000 nag, dinañ ne l'an 2000 fan la jëm, ndax gisatuñu l'an 2000 sax wàcc ci terrain bi. L'an 2000 di nga wax nit ñi fan nga jëm nag fi mu ne nii.
Non, combat yi fi nekk, xam nga. Mbëri fi nekk nañ ma jël rek.
Non, fi mu ne moom faaw nga cité moom, ndax demoon nañ fi ba naan l'an 2000 ak Lac de Guiers.
Non, Lac de Guiers ba léegi bàyyi ma ko de.
Ba léegi bàyyi woo Lac de Guiers yow?
Wóor na Yàlla, ba léegi bëgg naa ko.
L'an 2000 ku la jox Lac de Guiers nga jël ko.
Sa Thiès sax bëgg naa.
Sa Thiès.
Waaw.
Sa Thiès a ngi lay dégg.
Waaw, Sa Thiès bëgg naa, ay Moussa Ndoye. Bëri naa fay adversaire de, mais gars yi dañ moo ñëwewul jël.
L'an
Gars yi ñoo sawarut ci samay mbir.
Gars yi ñoo la bëggut a jël.
Waaw, ñoo bëggut a jël, mais nag noonu la quoi, xam nga làmb tamit. Affaire de chance la quoi. Mun nga def palmarès bu mool. Kee ñëw du def palmarès bu lii. Raw la si làmb. Xam nga làmb ji taw si dafa bëri ay yoo xamante ne daal boo si bokkul rek bokkul.
Léeg-léeg nga gis mbër am deux combats, dem fu sori.
Waaw, ñu koy tudd, xam nga day am na ay lobby nag.
Am nay lobby làmb.
Waaw, làmb ji, waaw, làmb ji am na ay lobby de.
Làmb ji moom ay lobby.
Làmb ji am na ay teg dil de. Yow tey jii mun nga daan sa combat, sa victoire. Coow beeg yooyu noonu. Jour bi ñu la war a invité. Ñu invité keneen sa place. Ngay wax muy wax, xam nga nit ñi yow la ñuy seetaan. Xam nga tey jii moo ngi mel tey jii ma daan sama combat.
Saalum Saalum wala bébé Saalum. Ma ñëw toog si plateau bi. Ñu dem invité benn xaadim mu ñëw toog. Xam nga nit ñi man la ñuy seetaan, mais jour boobu noonu sa yow say téléspectateurs yooyu da nga koy séddoo ak man. Te soo moytuwul sax yow la ñuy gën a coow. Làmb ji ak a bëri mafia. Lépp la. Billaahi, làmb ji yëpp dil la.
Làmb ji di
Mais nag soo gëmul sa bopp nag, mën nga see lii mais doo sori. Mais la ñun lu ëpp importance ci làmb lañ def mooy fexe ba marqué suñu empreinte.
Waaw, yow moom kenn dootul.
Waaw, nii man nii su ma bàyyi woon bëri, sama palmarès bu mool laa yor, 17 combats laa def. 14 victoires, 3 défaites.
Maa la wax loolu.
Comprendre nga? Fu ma jaar dañ naan non, yow da nga waroon lekk si làmb ay millions. Mais nag ñoom ay millions lay gis, mais man ndam bi moo gënal loolu.
Ndam bee la gën a.
Waaw.
Mais dañuy tëjee ak MMA. MMA bi gis nañ ni Sénégalais yi fi mu ne nii, ñu ngi tàmbalee ñàkk nag, ñu ngi daan daan. Mais fan yi gis nañ ni Sénégalais yi ñu ngi ñàkk ndax Bombardier gis nañ ko ñàkk na, Reug Reug sax la njëkkee moo ñàkk. Après biñ ñëwaatee Bombardier ñàkk, ñoom Siteu ñàkk, Pika ñàkk, Koul Zap ñàkk. Mu mel ne Sénégalais yi fi mu ne nii ñu ngi leen di tàmbalee noggatu.
Non, sport boo gis nag noonu la, gagné continuer rek mënul nekk. Comprendre nga, soo gagné mun na la gagné bis yi di ñëw. Sport da nga si séntu loolu quoi. Mais li gën a am importance mooy ñoom ñu dugg. Comme dugg nañ ba di ko pratiquer, loolu tamit avancement la si wàllu làmb.
Mais gars yi nee nañ fi mu ne nii dañ doon nooyal nii rek, mais ñu ngi leen di commencé jox nag ñi leen di sonal.
Non, ah gars yi dañuy wax rek, sénégalais moom amul sport bu mu mën a dem.
Mais loolu tamit neexut a weddi de.
Non, dafal ndànk, dafal ndànk, daa tombé rek, daa tombé. Xam nga gars yi ba ñuy gagné, xam nga si tab bii nekkul premier combat am. Kii nu mu tudd Bombardier boobu du premier combat am, Reug Reug am na fi ñaar xamul ñetti gagné. Quatrième bi lañ koy am, troisième bi. Mais loolu ak sport ñoo ànd, sport boo xam yaa ngi koy soog a suivre. Soo commencé ay victoire, loolu norme logique la. Defetu gars yi nii dafa logique quoi.
Dafa logique.
Waaw, dafa logique, waaw. Parce que gars yi dañ leen di commencé di suivre aussi. Ñoom it ñu commencé di bokk. Yoon la ñuy gagné di perte. Yoon la, mais loolu taxul tere, taxul ñu ne ñoom dañ ko war te def wala affaire yi làmb moo gën a métti loolu.
Kon su ma la déggee daal mooy yow moom pare nga pour MMA.
Mbër yëpp laa si encouragé, waxuma la man de, mais ñëpp. Man moom, man à part Bombardier, maa naroon nekk mbër bu naroon deuxième mbër bu naroon MMA.
Yow yaa naroon nekk deuxième mbër bu bëre MMA.
Ñaareel personne, waaw, mais gars yi ma doon négocier dafa
Kon yow mii da nga naroon dem bëre ji MMA.
Waaw, à part Bombardier. Man À part Bombardier, man la naroon nekk.
Yow ñeme nga loolu. Ah.
Wóor na Yàlla, mais dañoo dem ba si biir gars bi après ma présenté ko Kool ak Pika. Combat yooyu noonu gën a yomb ci moom, pour mu utal leen ay adversaire. Xam nga booy ñoo ma gën a diis. Ñoo ma gën a diis si poids quoi. Mu ne poids ñooñu noonu seen catégorie moo gën a yomb am. Comprendre nga?
Waaw.
Loolu tamit.
Mais moo gét mu ngi lay dégg de.
Waaw, mais loolu mën na nekk, moo gét war na maa mën a jox si gars yi, xam nga man làmb ma tamit.
Mais moo gét xam naa ne yaa ngi koy encouragé ci sénégalais yi nga xamante ne nii.
Mu ngi leen di
Mu ngi leen di jàppale bu baax a baax ci MMA bi.
Waaw, si lépp sax, xam nga tey jii sénégalais moom dafa bugg kuy jàppale moroomu sénégalais ci lépp nag, même MMA ak même sooy dem géej sax, sénégalais dafa bëgg kuy jàppale moroomu sénégalais. Su ko soo ko soo xamee. Soo xamul yëpp. Sénégalais bu soxorul laa wax nag.
Kon li muy def am na solo.
Non, li muy def am na solo parce que tey su ko neexoon mu dem investir xaalisam feneen. Mais moom làmb la choisir ak ay mbër. Ñun ñu nekk ay mbër. Xam nga loolu war nañ cee mën a kontaan, même bu dee ay dof lañ sax, war nañoo mën a xam ne lii lu logique la quoi. Yàlla na ko Yàlla taxaw aussi, li ñu koy ñaanal daal mooy Yàlla na ko Yàlla taxaw mu gën koo mun. Xam nga gars yi Yàlla gën leen jubóole ak ñooñu muy joobal quoi tamit.
Mais est-ce que pare nga pour bëre ci ay combat am?
Waaw, man pare naa pour bëre combat yëpp.
Ah.
Bëre dóor rek, bëre simple.
Mais saa bii nii ku la joxoon Malick Niang di nga ko jël?
Malick Niang laa ci at sama adversaire yi la bokk, yi ma doon lim dama ko fàtte woon, moom ci la bokk.
Malick Niang l'an 2000 nga jël ko.
Barki Sëñ Bamba ci la bokk. Billaahi.
Baa xam nga ni mer la fanaano.
Non, mun naa ko gën a mer, man bi toog pour ba pare te waruma waru bëgg a dem waru.
War a fayeeku.
Waaw, man ba war a bëgg a dem. Te mënumaa dem te kenn xamul lu ma téye.
Waaw, doy na waar. Doy na waar.
Xanaa mer kay fi la fekk baax.
Fi la fekk baax.
Waaw.
Waaw, kon xam naa ne tamit ñu ngi kontaan bu baax a baax ci dalal l'an 2000. Waaye l'an 2000, lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan?
Non, di nuyu ñëpp, képp kuy bégee l'an 2000 rek, xam nga. Ginnaaw raay kër gu ma nekk nii, ñoom Ndeye Maane, ñoom ñëpp. Ak sama soxna. Njaboot gi, famille bi, xam nga. Ñoom Abuja ak yow Xaalim, ñoo ngi lay siyaar.
Abuja temps yi daa xew.
Waaw, Abuja, waaw, mooy monsieur le maire bi, mooy maire moog Waale, ñoo ngi leen di ñaanal en tout cas réussite totale ah. Di ñaanal aussi ki génn.
Yàlla na ko génn bi jik quoi, ndax àdduna moom noonu la rek, da ngay yéeg suba nga waaj.
Pape Ndiambé Dieng.
Waaw, nguur Yàlla kese moo dul jeex. Yàlla kese moo nekk, moo toog toogaay boo xamante ne du jeex, du yokk, du wàññee. Moom fu mu nekk la nekk rek, moom mooy Yàlla. Mais leneen loo gis day jeex. Comprendre nga? Moo tax ñu ngi leen di ñaanal deux côtés yëpp ak ñeneen ñi doon xëccoo yëpp, ñoom Aminata Lo. Comprendre nga? Ñëpp rek di leen ñaanal aussi.
Ñoom Mame Diarra.
Ñoom Mame Diarra Fam, liñ nekk mu jig leen quoi. Yàlla fu mu la teg rek, foofu moo gën. Yow mun nga xëccoo, mais Yàlla fi mu la teg foofu la. Comprendre nga? Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp réussir total. Comprendre nga? Di nuyu sama goro yi, ñoom mère Ami, ñoom Aada, ñoom ñëpp, xam nga. Di nuyu sama gars yi nekk Europe, ñoom Mortala, ñoom Xaadim, xam nga, ñoom Maam Cheikh, xam nga.
Europe moom dañ laa bëgg.
Waaw, xam nga rek, gars yi ñoom, maa ngi ñoom avant la woon, avant ñuy dem Europe. Ñoom Vieux, xam nga, ñoom Séni depuis Ñoojoor, ñu ngi siyaar waa Ñoojoor yëpp. Waaw, waa Palmarin, waa Dionewar, xam nga. Di dem ba Fatick, di siyaar waa Fatick yëpp aussi. Ak sama benn DG bu fa nekk, Aliou min toog. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, ak waa Ngayo Xem ak soxnaam yi, xam nga. Ñoo ngi siyaar daal waa Joal yëpp aussi. Suñu waajur bu jigéen fa nekk, ak maire bu fa nekk, ak maire bu fa remplacé, ku ko remplacé, xam nga. Sama gars yi nekk fa bitig bi famille, ak sama boy étudiants yi, xam nga. Ñëpp fu waaye nekk rek ñu ngi lay siyaar. Di leen ñaanal jàmm aussi, di ñaan ci làmb bi jàmm tamit. Làmb bi tamit dégg naa ay réformes yu bees, mais gars yi nañ yërëm mbëri aussi.
Nañ leen yërëm.
Nañ yërëm mbëri, xam nga. Suñu association bi, président bi Gris Bordeaux, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, xam nga. Mais gars yi, li CNG bu bees bi, Bira Sène, na yërëm mbëri quoi, parce que bëri bëri dafa métti. Règlement yu bees yi ñu mujjee génne semaine bi passé.
Loolu dinañ ci jël ma maag yow beneen émission.
Non, loolu arrangé wul mbëri. Loolu arrangé wul mbëri, nañ ko xoolaat quoi. Parce que xam nga ay 25 %, ay géew, ay xam nga nuñ ko expliqué noonu. Loolu arnaque.
Daani daa bari.
Arnaque lay gën a nirool defar. Na ko gars yi xoolaat quoi.
Gars yi.
Aussi ñoo ngi nuyu Matar Ba tamit. Xam nga ministre des sports la. Même bu dee miinante wuñ. Moom moo ñu njoboote ñun ñëpp. Ñoo ngi koy siyaar, di ko ñaanal ndam bu mag nag si équipe nationale bi nga xamante ne moom la yóbbu fële Cameroun. Ñu ngi leen di ñaanal coupe bi daal, ñu ngi koy xaar fii. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Man moom am naa si yaakaar bu baax. Oui, noonu la demee. Waaw, o fogole seereer, maxey simna nuun to yakara nuun, xeɗana nuun nu ngenanaam jam, maxey xeɗana nuun jam to yakara nuun. Yasam roga fi jam na saate fe fo commune ne fop, commune ke fop i ndefna. Yasam roga fi ten wod fo bal kene soom jegu ka leyuma. Waaw, maa ngi nuyu tamit aussi, maxey simna grand es Yekini quoi, Yaxya Diop. Waaw, maxey simnan a paax. Comprendre nga, kooku moom kenn la si man quoi.
Ndeysaan, sa diggante ak moom daa yàgg.
Kooku sama grand la, sama nijaay la, sama lépp la. Waaw, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm aussi ci àddunaam. Li mu ci bëgg, Yàlla na ko si Yàlla defal jàmm. Réussite totale laa koy ñaanal kooku. Waaw, ndax bu réussir, waaw, non, bu réussir rek dina bëri, ndax moom dañuy waxtaan lu bëree bëri. Boppam taxul muy def daal. Bu réussir rek dina am ñu bëri ñu réussir. Moo tax moom Yàlla na réussir rek.
Yàlla na réussir.
Waaw.
Ndeysaan, jërëjëf. Mu nekkoon l'an 2000. Defe naa ni wax na leen li nga xamante ni nii moo ko téewoon, wax na ay adversaire am, wax na ci équipe nationale bi nga xamante ni ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam ca Cameroun gële nga xamante ni moom la nekk, ndax ñëpp lañ demal. Waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni nii ñoo ñu doon seetaan ci Fekke TV, di leen wax ne dinañ seetiwaat beneen ndaanaan boo xamante ni di ngeen ko xam, mu wax ñu palmarèsam, wax ñu nan lay dundee ci làmb ji. Ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal Bili Mbodj mi nga xamante ni moom it moom mooy ñëw yére yu rafet yi, di ko ñaanal bu baax a baax, di ko wax ni émission bi tey moom lañ ko may, moom Bili. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba dimanche ak jàmm. Jërë ngeen jëf.